Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Naqar ak métit giñ daan am ci RV ray roy T tubaab bi S sànku, mooy li ma mësoon tudde RTS, R roy T tubaab bi S sànku, moom moo ñuy tege ci naqar saa su ne. Mel na suñu télé, yow ma fay liggéey di directeur bi, emploi ya fa nekk, suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm moom nañuy dajale jox leen ko, ngeen ni ko furux ba pare di def luñ metti. Télé RTS no télé boo xam télé national la, du ñu teg mukk lu dul li neex nguur gi ak li leen arrangé. Mel na ñun sëriñ daara yi duñ ay citoyen. War ngeen ñu théâtre bii ngeen fiy teg muy ñàngaan, dañ ko fi censuré woon. Yéen tey jii, bis bu ngeen xëyaatee suba teg musique yu bon yiñ fi censuré woon, du ñu bett. Censuré théâtre nag moo la taxoon mu am. Mag ñi gisoon nañ ni lii du dëgg ak li ñu wax moo am ci daara. Ñaata yoon daaw ba daaw jéeg ba di ren, gàcce ngaalaama sëriñ daara yi. Ñaata ay xale ñoo fi mokkal alxuraan, mujj taba dem ba Malaisie indi fi coupe bu nga xamante ni si àdduna bépp gën xëccoo, génneewu leen ko, amu leen ci débat, bàyyiwu leen ko xel. May mun a loo dem jël deuxième Dubai. Soxna Xadi Dramé barki Dembo Njaay, xale bu am 10 ans dem ex aequo sixième, jël fii Sénégal première. Ngeen ñuy defal ay direct yu ñàkk fulla, ay football ak ay basket yu ñàkk fulla, amulul benn benn njëriñ ci suñu àdduna, amul ñu benn njëriñ suñu àllaxira. Ngeen bàyyi loolu lépp, jug tey di saboter dara. Yéen a bon, wallahi wal kitaabi, dañ ko layoo yawmal qiyaamati. Te nag ku ciy lekk dërëm bu nga xamante ni si mooy bis bi ña ca monté ak ña ko teg ñëpp, nañu xalaat bisu yowmal qiyaamati, yowmal ard, ni bis bi dañ ko layoo ak seen borom. Sénégal, ana ngeen ak alquran? Sénégal, ana ngeen ak diine ci? Mënu leen muus ak waane ba nit ñi ba alquran mënta nekk. Muutu bi xaydikum, da ngeen di dee rek, yéen ñëpp laa wax, da ngeen di dee rek. Waaye alquran wa kalimatullahi hiya al-ulya. Te koo ci wax nag, ku li ma ci gën a metti nag, ña koy teg bu ñu xëy suba dañuy julli ci luñ leen fay alalu àdduna. Safara la, safara yowmal qiyam ngeen layoo ko. Lan tazuula qadamaay abdin yowmal qiyamati xataa yusal an arba'i masail. Benn dërëm bu nekk dañ la laaj foo ko jëlee, foo ko jëlee ci naqaral doomu aadama, foo ko jëlee ci naqaral alquran, foo ko jëlee ci naqaral ab sëriñ daara. Waaye muutu bi xaydikum, inchaa allahu rabbuna.